Dal leen ak jàmm ci histoire biñ leen indil tey. Lii benn dëkk la woon. Xuja mi ngi dëkk ci dëkk bi, ay atam toll ci 19 at. Mère Ami ak kii di góor gi Demba ñoom ñooy ay waajuram ci dëkk bi. Ñaar ñi sëy nañ lu tolloog 15 at, suñu boroom doog leen a jox kii di Xujja. Ñoom ñi yaakaaroon nañ ne seen dund duñ ci mës a am doom, ndax dañoo sëy lu yàgg, fu ne ñu dem fa, lu ne ñu def ko, amuñu doom. Xëy suba suñu boroom may leen doom ji, moo tax gëmewuñ ko. Kii di Xujja lu ko neex lay def, lu ko neex lay wax ci kër gi, te ñoom ñaar ñi duñ ci wax dara, ndax dañoo bëgg lu ko neex, bëgguñu dara metti kii di Xujja, moo tax lu ko neex rekk mu def ko ci kër gi. Noonu kii di waajuram dem na ba lu nekk ci kër gi moom mii moo koy def. Bu xëyee mooy fóot lii di yëree Xujja, Xujja taxaw di ko seetaan ci li ni mel, amul dara lum ciy def. Kii di waajuram moom it am kontaante ci lool, ndax bëggul kii di doomam am benn coono ci kër gi. Bu togg jotee, kii di mère Ami mooy togg togg bi ñuy lekk ci kër gi. Xujja amul dara lu muy def ci kër gi lu dul taxawaalu ak wax lu ko neex. Dem nañ ba kii di Xujja saay bu yaayam yëkkatee kàddu mu yuuxu ko ba mel ni ku koy bëgg a dóor ngir rekk mu tëj làmmiñam. Loolu yéem ñi nga xamante ne ñoom lañ dëkkal ci dëkk bi ba ñu taxaw di seetaan li mel. Ci noonu ñu xëy benn bis, ñii di waa dëkk bi taxaw ak kii di Xujja ngir yedd ko ci li ni mel, ngir xamal ko kii di waajuram mu koy yuuxu saa su ne waru ko, ndax ñii dañ ko bëgg te gëmewuñ ko. Ne ko kii di mère Ami sa yaay la, danga ko war a jox cëru yaay, mooy gën ci yow. Mais kii di Xujja ndeem mi ngi taxaw di leen déglu ñuy wax lii ñuy wax, mais dara ñoru ko ci. Ci noonu naka la kii di Xujja ñëwaat ci kër gi, mel ni liñ ko doon tere ci digganteem ak kii di waajuram daka gën a yokk, continuer di def la mu daan def, di yuuxu yaay ji bay mel ni ku koy bëgg a dóor. Ci noonu la kii di chef de village bi taxaw ak moom ngir rek yedd ko ci lii muy dégg ci moom ci dëkk bi, di ko xamal ne ko Xujja, lii may dégg ci yow neexuma. Dëkk bi depuis bañ ko sosee ba léegi mësuñoo gis ku mel ni yow, nit koo xamante ne day yuuxu yaayam ba di ko bëgg a dóor. Loolu du lu baax, te boo ko bàyyiwul di nga am lu la naqari sa dund. Ci noonu laata kii di chef de village bi daaneel kàddoom, ci la ko gëddee yuux ko ba mel ni ku koy bëgg a dóor. Kii di chef de village bi am lu ko metti lool ci lii ko Xujja def. Mu ne ko yow man ngay yuuxu ci diggu mbooloo mii, man ngay toroxal ci samay dugg nawle, xamal ne àddina sa kanam, bàyyi naa la ak àddina, te àddina dina la yar bëccëgu nderu kàmm. Kii di Xujja dem na ba duggee ci marché bi, ñëppay taxaw di ko seetaan, kenn du wax ak moom ci li ni mel, ndax ñëpp dem nañ ba dañ koo ragal, kenn bëggul mu dépassé la. Mère Ami continuer ca liggéey ga mu daan def ci kër gi. Kii di Xujja mi ngi taxaw tiim ko, muy raxas ay dàllam yi nga xamante ne moom la war a sol, amul dara lu muy bañ ci li ni mel, sinon kii di Xujja dina dal ci kawam, te lool rekk la ragal. Ba benn bis kii di góor gi Demba di bàyyi Xujja tëdd feebar gu metti lool, ñu tëral ko ci digg kër gi. Kii nga xamante ne mooy mère Ami mi ngi jël loxo bi teg ko ci dënd bi ngir rek bës ko ngir mu mën a dellusiwaat, ndax feebar bi metti na lool. Mais Xujja yëgalul yaramam ci li ni mel, mi ngi taxaw bank ay loxoom di seetaan, amul dara lu koy metti ci li ni mel. Ci noonu la kii di góor gi Demba génne àdduna ci li ni mel. Kii di mère Ami am lu ko naqari lool ci góor gi génn àdduna di boroom këram, daa di koy jooy jooy yu metti lool, ndax lii da ko bett. Kii di góor gi Demba moo doon wéttalam ci dëkk bi. Ndeem kii di Xujja saay bu xëyee mi ngi koy teg naqar ak tiis. Kii di góor gi Demba rekk moo nekkoon wéttalam ci kër gi, xëy génn àdduna wàcc ko ci dëkk bi, wéet na lool. Loolu jàpp ko mu taxaw di jooy jooy yu metti lool. Ci noonu mu mel ni Xujja lii la doon xaar ci kër gi. Naka la xëy suba, ndeem ñu ngi ci dëj, mais faalewul loolu. Noonu la jàppee kii di yaayam di ko bëgg a dóor. Ndeem jamono jële da ko doon yuux, mais tey jii dem na ba jël loxoom di ko teg ci kaw yaayam ngir di ko dóor. Kii di yaayam amul wollu ci li ni mel, mi ngi toog di bëgg a jooy ci lii ko doomam di def. Ci noonu kii di Xujja saay bu tëddee di nelaw guddi day gént gént yi ñàng lool, Ci gént yi day nekk di yuuxu di jooy, te li muy gis lu ñàngala loo xamante ne da koy jaaxal. Day jooy ci gént yi ba ba muy yeewu. Mais teewul saay bu yeewoo nekk ca la mu daan nekk, jàpp kii di yaayam di ko gëdd, di ko yuuxu, di ko toroxal ci digg ay nawleem, dem bay jël loxoom di ko teg ci kaw yaayam. Dem nañ ba ñii di waa dëkk bi kenn ñimeetul àddu ci li ni mel, dañuy taxaw di seetaan kii di Xujja di toroxal yaayam, ndax kenn ñimewu cee dugg. Ku ci dugg mu jox la yawit sa toroxal, te ñoom ñëpp ku nekk da ngay bañ mu dépassé la ci li ni mel. Ci noonu benn bis kii di Xujja naka la génn seen kër, daje génn góor gu màgget lool ci biir dëkk bi. Naka la ko seen di def ak moom na muy def ak yaayam rek, yuuxu ko, gëdd ko, mel ni ku koy bëgg a dóor. Ci la góor gi taxaw benn place fixé ko, ne ko: yow man lan laa la def ba nga ma yuuxu di ma gëdd nii? Yow lan laa la def? Lii lu ko waral man ngay yuuxu di gëdd nii ci digg dëkk bii? Yow di nga réccu lii nga def nii tey, di nga ko réccu, maa la ko wax, te nañu dox. Ci noonu naka la góor gi dem rekk, kii di Xujja daanu ci suuf, jàpp biir bi di yuuxu yuuxu yu metti lool, ba waa dëkk bi ñëw taxaw wër ko. Kenn ñimewul jege ci teg ko loxo ndax bañ nañ mu saaga leen, mais ñi ngi taxaw di ko seetaan ci lii muy def. Mu tëdd yuuxu ci li ni mel, mi ngi yuuxu yuuxu yi metti, kenn xamul lan moo koy metti jamono jii, mais yuuxoo mi foor na lool. Ci noonu lañ ko indee ci kër gi, tëral ko ci néeg bi mu tëdd. Ndeem mi ngi tëdd, mais mi ngi jàpp biir bi ba léegi di yuuxu ci li ni mel. Ñii ko indi ci kër gi ñi ngi taxaw di ko seetaan, di xool ba xam lan moo ko war a metti, mais ñemewuñ yegg si ba tey. Ndeem indi nañ ko ci kër gi ba tëral ko, mais ñi ngi génn taxaw ci buntu néeg bi di ko seetaan. Xujjaa ngi yuuxu yuuxu yu metti ba tey, mi ngi jàpp lii di biir bi di yuuxu. Ñoom ñi jaaxle nañ ci li ni mel, ndeem xam nañ ne am na góor gu mu waxal ba daanu, mais xamuñu lan la ko góor gi def, ndax ba tey kii di góor gi loxoom laalu ko. Ñu xëy suba, kii di Xujja feebaram bi di gën a doy waar saa su ne, mel ni day gën a dellu ginnaaw, biir bi di gën a metti. Ci saasi kii di Xujja changé mel ni beneen nit, ba ñoom ñi ñu yërëm ko lool ci lii ko dal jamono jii. Ndeem ñoom ñi yërëm nañ ko ci li ko dal jamono jii, mais ñoom ñépp xam nañ ne lii ko dal moo ko teg boppam. Moom moo tooñ ku mu war woon tooñ ba lii dal ko ci, moo tax mi ngi dund lu metti jamono jii. Ci noonu lañ ko xëyee yóbbu ci kër góor gi ngir rekk kii di góor gi dimbali ko ci lii ko dal, ndax metti na lool. Dëppi boobu ba léegi mënatul nelaw, mënatul am jàmm, fu mu tollu day yuuxu. Ci noonu la ñëwee sukk ci ay tànkam ngir rekk mu mën koo jéggal ci lii mu ko def. Ci noonu la ko góor gi ne ko: yow sama doom, yow sama sët, xanaa danga ma xamul moo taxoon nga jël ay kàddu yu ñaaw di ko teg sama kaw. Boo ko xamoon doo ko def. Lii la dal tey jamono ji, man mii maay ki la ko def, te dawuma ci dara. Ndeem danga réew, dama lay def li ma lay def, àdduna yar la. Mën naa la faj ba nga wéraat, mais duma ko def. Foog rekk nga nangu ci lii ma lay wax. Ci boo ci nangoo, soobe Yàlla di nga delluwaat ci sa sago. Noonu la ne ko: mën naa la faj, mais dangay nangu lii may teg sa kaw. Fii ngay dëkk ak man ci kër gi lu tolloog 2 weer, ci noonu laa lay mën a fajee. Te boo dëkkee ci kër gi, lépp luy liggéey ci kër gi yaa koy def. Yaay togg togg bi, yaay fóot yëre yi ñuy sol, yaay may nag yi lekk, yaay bale kër gi, ndax nangu nga ci li ni mel. Kii di Xujja ndeem jamono ji mi ngi yëg ay metit, amul suwaa ci li ni mel. Ci noonu la d'accordé ngir mën a des ci kër gi, liggéey liggéey biñ ko sant lépp, ngir rekk mu mën a delluwaat ci këram ak wér. Noonu la kii di Xujja xëy suba taal añ bi ngir rekk fas yéene togg, ngir jublu ci lii ko góor gi wax, ngir rekk mu mën a amaat wér ci li ni mel. Ci noonu la toogee di taal lii di añ bi. Ndeem ba mu nekkee kër yaayam mësta raxas ndab, mësta fóot, mësta bale. Tey jii mi ngi ci kër gi di def liñ ko wax ngir rek mu mën a delluwaat ci wéram. Ci noonu la commencé di togg ci kër gi. Ci loolu saa su ne mi ngi dajale yëre yi tilim ci kër gi ngir rek fas yéene koo fóot. Kii nga xamante ne mooy góor gi mi ngi toog di ko séen ci li ni mel, muy fóot lépp li nga xamante ne yëre la ci kër gi. Amul ci loolu ñii nga xamante ne ñooy nag yi, saay bu xëyee dina yanu boolam indil leen lekk ngir ñu mën cee lekk. Teewul dina dem ca àll ba ngir mën a dagg ca garab yi Indil leen ñoom it ñu mën cee xéewlu. Kii di bale kër gi waxaalewu ma ko, saay bu yeewoo dina bale kër gi ba mu set wicc wicc wicc. Ci noonu naka la kii di Xujja am benn weer ci kër gi, mu dese ko beneen weer, mu commencé doon beneen nit, am beneen taxawaay ci kër gi, yor beneen jikko boo xamante ne kenn mësu koo xam ci moom. Réewande giñ ko doon wax ci dëkk bi, koo gis ay jamono gisaat ko tey, di nga xam ne kii am na changement bu bari ci moom. Ndeem góor gi ba léegi jëlul dara jox ko mu naan, ba léegi talalu loxoom ñaanal ko, da ko liggéeyloo ci këram rek. Ci liggéey googu la sukkandiku ba commencé delluwaat nekkaat nit. Xujja mi ngi continuer li muy liggéey ci kër gi, mi ngi togg ngir rek mën a jox kii di góor gi mu mën a lekk. Dem na ba kii di góor gi daanu feebar ci kër gi, kii nga xamante ne mooy Xujja moo ko doon toppatoo ci li nu mel, di ko fekk ci biir néegam di ko yëkkati ngir rek mu mën a génn doxantu. Xujja jamono jii doon na nit ku baax lool, am laabiir, am yitte, am dal. Ba benn bis kii di Xujja matal 2 weer ci kër góor gi, ci la góor gi jëlee benn koofar jox ko ko, ne ko yow mii di Xujja, gërëm naa la, sant naa la, ndeem bi ngay dugg ci kër gi am na noo duggee woon, mais depuis ba nga ñëwee ci kër gi ba léegi li ma la santoon ci kër gi def nga lépp, fi ma la bëggoon jaarale jaar nga fa. Tey jii ñi la xamoon bu njëkkoon buñ la gisaatee tey dinañ xam ne am nga changement ci li ni mel. Ci loolu laa lay gërëmee di la sant ci li ni mel. Lii ay takkaay ñoo nekk ci biir, man mii maa la ko jox, may la ko ci xol bu sedd guy. Sant naa la, mën ngaa dellu ci say wayjur, te boo demee maa ngi lay digal na nga fonk sa yaay. Lépp loo ko mësoon def boo demee na nga sukk ci kanamam jéggalu ko ba mu jéggal la, nga doog a jóg fas yéene defi la nga war a def. Te bul mës a bàyyeeti kii di sa wayjur mu nekk ci kër gi di liggéey liggéeyu kër gi. Déedéet, noppalal sa yaay te nga jël lii nga xamante ne mooy sa wareef ci kër gi. Noonu kii di Xujja naka la dugg si ci dëkk bi, ku mu romb tàllal loxo di la nuyu. Ñoom ñii di waa dëkk bi jaaxle ci li ni mel. Gis nañ ne kii di Xujja changement bu rëy mi ngi ci moom. Ñëpp kontaan nañ ci moom, ñu ngi taxaw di ko seetaan. Xujja ci noonu la yegsee fii ci kër ndeyam, naka la seen yaayam ju toog, mu ñëw sukk ci ay tànkam ne ko yaay, dama bëgg nga baal ma àq ci lépp lu ma la mas a def ci kër gi. Dama juumoon, dama xamul woon. Tey jii xam naa, maa ngi lay jéggalu nga baal ma àq ci lépp lu ma la mas a teg. Bépp kàddu bu ma mas a jël teg ko sa der bi yaay, baal ma àq. Te fii ma sukk tànka baaloo ma mu doon lu sedd sa xol, du ma jóge fii. Baal ma àq te Yàlla tax. Ci noonu la kii di waajuram kontaan ci li ni mel, am xol bu sedd ci kii di doomam. Tey jii mu ñëw di ko baalu àq, te ba mu fiy jóge da ko dóor dóor yi metti. Tey mu ñëwaat sukk ne ko baal ma àq ci li ma la doon def. Kii di yaayam kontaan na ci li ni mel, nee na ko sama doom, man baal naa la àq, xam naa ne lépp loo xamante ne danga ko doon def man mii ak sa baay ñoo ko def ci yow. Ñun ñii ñoo la yarul woon, ñun ñii ñoo la bëggoon ba gëmewuñ la, ba tax yaruñu la yar bi war, moo taxoon rëccu nañ ko. Baal naa la ci xol bu sedd guy. Noonu la kii di Xujja génn ci kër gi di dem ci dëkkandoo yi ngir rekk baalu leen àq ci jëf ju mu doon jëf ci ñoom. Ci noonu la sukkee ak kii di meer Dégén, tàllal ko loxo yi ngir rek mu jéggal ko ci lii mu leen doon def ci dëkk bi. Kii di Xujja yamul ci loolu. Ci noonu la kii di Xujja dajale xale yi ci dëkk bi ngir rek jàngal leen àdduna, jàngal leen yar ak teggin, ngir ñu mën a am beneen taxawaay ci dëkk bi, ñu mën a respecté ñii di seen wayjur. Xujja xëy suba toog benn place ngir rek sant Yàlla ci li ni mel, gërëm ko ci lii ka dal jamono ji. Ndeem doonoon na ko xamadi lool, koo xamante ne kenn yaru ko. Tey jii suñu borom dimbali na ko ba mu delsiwaat ba xam àdduna, ba delsi am yar ak teggin ci li mel. Mi ngi gërëm góor gi ka def lii ko dal tey, mu ngi koy gërëm di ko sant ci lii mu ko dimbali. Amaana mënoon na koo def li mu koy def, dem bàyyi ko mu des ak ay waajuram di souffrir ba génn àdduna, te ci boobaa dina daj fii, mais fa ñu jëm dana fa daj. Mais dimbali na ko ba mu delsiwaat xam lan la waajur di jariñ doomam. Mbokk yi, jàngat bi ñu am ci histoire bi mooy nañuy delluwaat di yar suñuy njaboot. Buñ leen bëgg ba duñ leen wax dëgg, nañuy jiital yar ak teggin ci suñuy njaboot. Sa doom dayo bu mu mënti am ak pouvoir bu mu mënti am, Bu dëgg jotee nanga ko wax, ndax loolu rekk nga ko mën a dimbalee ci kaw suuf. Yar ko, jàngal ko, xamal ko luy àdduna. Lépp lu mu def te du yoon, bu ko rusa wax, xëcc ko ci ruq, xamal ko ne ko lii nga def nii bëggatuma kaa gisati. Nit ku baax du def nii, jaaral fii ak fële mooy yoon. Te xamal ne danga am ay nawle ci dëkk bi. Loolu boo ko saxalee ci sa noppi doom, amaana ëllëg bu la gisatul dina xalaat la nga daan wax ba mu jubal ci yoon. Yow mi nga xamante ne yaay doom, gën a la fonk say wayjur te xam ñooy kan. Bu la àdduna jay bëgg a jël sa loxo teg ko ci sa kaw wayjur, amaana boo ko defee bis dina ñëw àdduna dina la won mooy kan. Loolu bu la ko dara jaral, saa su ne del fonk say wayjur, dee leen yëkkati di leen teg ci kaw. Bu la ñépp bàyyee na nga des ak say wayjur,